Oustaz Makhtar Sarr wax na daal xalaatam ci njàppin wi. Daf mel ni sa wax ji génnul mbiru Barthélémy Dias, am na ci ay xalaat, ñu dellu si waat.
Génnu Barthélémy Dias Assemblée nationale, loxo Ousmane Sonko ci biir. Mbiri buñ koy jàngat nañ ko wax mu leer. Ku nekk nag après mën nga jël tournil bu la neex, waaye dañ ne suñu xel yi kenn du ko foyee. Man sama xel bokk kenn du ko foyee. Ay justice ak nangam ak nangam, dama yàgg a wax depuis 10 at ak nangam ci ginnaaw laa ne maa ngi gis ba léegi justice su Sénégal muy kuñ jox pouvoir yi ca pale wax. Kooku laa gis ba tey, kum neex, kum bëgg ñu tëj ak kum bëgg ñu tijji. Ba léegi loolu saafaraagul. Ñi ngi am yaakaar ne dana saafaraw ci régime bi, waaye ba léegi départ bi nii mooy la daan am ci galgal yi, ba léegi ci loolu lañ jafalu. Ndax li wér te wér mooy Barthélémy Dias maire Dakar, Ousmane Sonko, Diomaye buñ bëggutoon ñu génn fa, ba léegi ma nga fa. Lii kan moo ko mën a dindi? Ku mu neex nga ne non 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 justice. Dama ne préfet biñ teg ci Ndakaaru mu bind li mu bind, préfet bi décret moo ko fa teg, maanaam moom dañ ko fa teg. Bu neexoon suba président mu jóge fa.
4 heures balaay midi.
Mu jóge fa, d'accord. Léegi kenn moo bind, ñu ne kooku lim bind ci la préfet sukkandiku pour génne ko. Ban préfet ci Ndakaaru moo ñemee sukkandiku di génnee maire Dakar buñ daan wala ku manti noog te diisoowu ceeg supérieur am yi ñi ko yilif? Ministre intérieur moo ko yilif. Kan moo yilif ministre intérieur? Premier ministre moo annoncé. Maanaam annonce am boobu noonu li mënoon na koo bañ a wax sax, maanaam même bu fekkee mooy li nekk, maanaam man lu ma sant ministre de la justice daf ko war a def. Léegi lu yàggul dara yaa wane discours bu jëm ci opposition bii, opposant bii ci yow, ndax àndoog moom. Léegi am na loo ne waxoon nga ko président Diomaye, bu ñu ko defoon ba léegi mbir mi saafarawu na. Loolu waxoonu ko, waaye jëf ji mi ngi wane ne mbaadu lii.
Wala mi ngi noonu Oustaz Makhtar Sarr, borom aaxiru zaman ak daayira bi. Assane joxe na xalaatam daal ci ni jàpp na ni moom li xew ministre de la justice def ko génnewu ci loxol premier ministre, ndax dafa annoncé woon avant daal ni lu ma wax ministre de la justice daf ko war a def.
Waaw, son bu Oustaz Makhtar Sarr de, li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg wér la. Mu ni Ousmane Sonko wala bu président Diomaye bu ko neexoon lii am du am. Wax na dëgg. Bu neexoon président Diomaye, ministre de la justice bu ñëwee gis lii ci taabal ji, mu xam ne mooy yoon, mu def li ko yoon sant. Bu ko wanee président Diomaye mu teg ci concaam. Bu ko neexoon mën na see teg concaam. Lu tax mu teg concaam ba parti génn mairie bi? Mais da see war na teg concaam.
Ah, da ko ci waroon teg.
Ah, loolu la wax.
Waaw.
Kon président Diomaye daa war a tàmbalee teg
Waaw, bi mu gisee mbir yi muy dëgg, président da cee war a teg conca.
Daa war a tàmbalee teg conca. Il faut muy teg conca moom it, ndax président Macky Sall da daan gis ab dossier bu leer nañ mu teg si conca.
Moom waxoon na ko sax.
Waaw, président Diomaye nag bu ñëwee moom dañuy du teg conca.
Waaw, day bàyyi mu jàll.
Day bàyyi léegi justice mu def liggéeyam. Bii nag ginnaaw justice def na liggéeyam, moom Maxtaar mii mu ni bu ko neexoon Du am, mooy bu ko neexoon mu teg si conca.
Du am.
Kon nag nangul nañ mu teg conca. Kon président Diomaye del teg conca si yenn yi.
D'accord, comme oustaz ñoo ko digal.
Waaw, del teg conca, ndax oustaz yi it, oustaz Maxtaar moom ñëpp xam nañu ni wax dëgg Yàlla bëggam réew mi d'accord nañ, jàngam gi d'accord nañ, mais radicalam si lu dul yoon d'accord nañ. Gis nañu ko. Te it kenn moomu.
Kenn moomu ko. Yaa ngi jamali sa baal sax nga kenn moomu ko, daa am ñu fi kenn moom.
Kenn moomu ko.
Rek leen laa wax nga kenn moomu ko.
Oustaz Makhtar moom lu mu bëgg wax da koy wax moom.
Waaw.
Lu mu bëgg a wax kenn mënu ko ko tee wax.
Waaw, moom dëgg.
Waaw, waaye kon ministre de la justice del bàyyi xel si maa del liggéey liggéey sa liggéey, defal ni la ko yoon sante. Waaye président Diomaye ak Sonko bàyyi leen xel si waxi oustaz Makhtar gii. Bu li ministre de la justice wala ministre de l'Intérieur defetee dara, xool leen nam leen neexee ngeen defee ko noona. Bu leen neexoon kat lii du am.
Mais loolu jalgati yoon laa sax.
Déedéet, jël déedéet, dani bu ko neexoon du am.
Waaw, non, yow li nga wax nii, maanaam ministre de la justice.
Non, waxuma ko de, li oustaz Makhtar wax laa wax. Ay waxam la de.
Non, man yow li nga wax laay wax de.
Li ma wax nii oustaz Makhtar.
Waaye man li ma wax yow yaa ko
wax. Waxal si waxi oustaz Makhtar kon.
Man say wax laa wax. Dama ne yow lii nga wax jalgati la te jalgati wër.
Ah, oustaz Makhtar.
Parce que li nga wax ni mooy ministre de la justice na atte lu leer, waaye bu accès président na canc des concam. Yow lii nga wax nii moom, lii nga wax moom waxi jubadi la moom.
Waxuma ko de.
Waxi jubadi nga wax nii.
Oustaz Makhtar laa wax,
Non, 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 li nga wax ni waxi jubadi la. Non, non, li nga wax ni waxi jubadi la. Na barke li nga wax waxi jubadi la.
Man waxuma.
Ministre de la justice na atte, waaye président na teg concam. Lii waxi jubadi la.
Oustaz waxu.
Assane yaa jubadi.
Ah, léegi nag waxatoo ak man.
Assane.
Ah, joxe hélas léegi waxatoo ak man.
Assane, yow la bëgg a saraxe de.
Bàyyi ko rek, waxutut ak man, man génn naa ci.
Ah déet Man li mu wax ni yow li nga wax ni li nga wax Matar waxul loolu.
Lu mu wax?
Matar dafa wax rek ñu rafetoo yoon, maanaam la xewoon
rafetoo déggoo tuddoo fi rafetoo de, tudd rafetoo.
Assane juba di nga.
Ah, alhamdulilah rek, kenn ku nekk la sa moom na ko jël.
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyuwaale moom Oustaz Fata Sarr di mag ci Mamadou Makhtar Sarr moom la Alaaji. Oustaz de moom dafa gis la xewoon démb ak bërki démb ci ay mbiru jaay doole daal. Bi mu gisee mbiru Barth, jàpp na ni génnewu ci loxol premier ministre, ndax comme annoncé woon na ni lu ma wax ministre de la justice daf ko war a def. Kon su gisee ministre de la justice addu ci dossier bii nii, dafa jàpp ni këyitu bay naa ba dem ca préfet woyof na lool ci teggee nit ci ab mairie boo xam ni aw askan la fal. Ouais.
Waaw, kon de mën nañoo jàpp rek ni tamit Oustaz Makhtar Sarr li muy wax nii yëpp, directeur télé ba koy wax loo.
Oustaz li muy daal jàng Alxuraan lay wax de.
Ah.
Oustaz Alxuraan lay wax.
Ah déet, li muy wax nii kay kon directeur télé ba ko wax loo. Xam naa peut-être directeur télé ba moo am ak problème ak état bi, moo tax mu koy wax loolu yi pour mu radical.
Directeur télé bi daa ñeme lool. Oustaz Makhtar ko ñeme wax.
Non, Alaaji, fi mu ne directeur télé bi ngay tooñ de.
Ah déet, Matar kat fi mu toll nii daf ne dafa bëgg a wax ne préfet amut sañ-sañ.
Waaw.
Ginnaaw biñ ko fa tegee. Bu nangulee loolu li mun wax ne noonu la préfet nekk, bu fekkee ne moom nangu naa nekk ci place boobu rek, ñu mën koo nangu ni préfet kon dañ ko faa teg noonu rek. Kon moom buñ ko fa tegee it, moom dafay mën a nangu ni moom it mën nañ koo manipuler di ko wax loolu ne. Du dëgg. Loolu mooy dalilu wax ji. Xam nga parensaay nit boo classé ñi nga xamante ni bi ñoo yor yëf yi, ñu jëlub dogal nga ne du seen dogal, waaye ñi ne ci seen kaw ñoo ne leen dogal leen lii, ni loolu di valable ci kooku nga koy jëmale, noonu lay valable yow it ci yow.
Ah, nga xalaat la nit ñi ni kon.
Ah waaw, parce que loolu bu fekkente ni yow xalaat nga ni loolu lu mën a ne la, yow léegi tegal sa bopp ci sa place bi. Te pourtant bu fekkoon ne moom la tekkoon ci place su préfet tey, day wax ne kenn mënumaa def looloo lenn.
Waaw.
Léegi lu tax mënut a wax ni préfet it kenn mënu koo def loo lenn li?
Nee na Ousmane da koo annoncé, daa annoncé woon yi xew.
Ousmane lan la annoncé?
Ni su ma digalee ministre de la justice.
Ousmane li mu annoncé woon ak li xew du benn. Ousmane da ne gis nañ ci mairie bi ak jubadi, lijjanteeguñ mbiru jubadi gi.
Lijjanteeguñ ko.
Ousmane daf ne woon am na loo xamante ni bii xam nañ ni mu yoree mairie bi. Loolu la Bart doon wax naan dañ may jiiñ sàcc ak yooyu. Ndax li xew loolu la. Dañu war a teg li xew ne lii lan la. Oustaz tegut li xew, ci xelum boppam lay demee. Moom moo jël waxi jàmbur interprété ne lee moo signifié lii. Te bi mu xoolee lii gisul benn symptôme boo xam ni war na wane ni lii jàngoro jee la. Ba léegi kenn waxul Bart dañ ko jëli ci mairie bi c'est parce que dafa sàcc, kenn waxul loolu.
Waaw.
Kenn waxul ne Bart dafa def marché nii ak naag, kenn expliqué wul loolu. Dañu ne dañu ko condamné, du dëgg. Léegi nag am na article buy wax ci code électoral. Daal mu nekk article 277. Lii la wax. Maanaam ku dëkk ca gox ba bu jógee def action bi mu war a def, préfet day jël dogal. Nii la yëf yi demee. Bay naa dëkk ca gox ba bokk ak Bart koñ. Yaa ngi dégg? Jóg dem defi ji la mu war a def. Préfet jël dogal ba mu war a jël, nga ne loxob Ousmane Sonko nga ca. Te nag oustaz buy wax tamit dafa war a xam ni oustaz la ñuy utiliser sax, ñu ngi utiliser baatu oustaz.
Oustaz, waaw.
Bokkut ak saa Njóogu muy jàngat wala kii kuy jàngat, parce que moom dafa am beneen bët bu ko nit ñi di xoolee. Moo tax balaa ngay wax ci mbir yu mel nii, xamal bët bi la nit ñi di xoolee.
Mais nag oustaz day gëstu de, Alaaji.
Mais ne bu ko neexoon la wax.
Néew na ci ay sujet yu muy traité te néew te day def ay gëstu de. Maanaam moom nee na traité bu muy sujet bu muy traité, day def ay gëstu doog caa wax.
Waaw, man sujet bii laa nekk, xam nga man nekkuma ci beneen sujet.
Moom ci biir waa ci lañ nekk.
Waaw, man ci bii laay ne.
Waa léegi bii nii moom dama ni gëstu na ci lu ko tax mu toog wax li.
Lii mu gëstu. Lii mu gëstu.
Waaw.
Dafa gëstu ba gis ni loxo Ousmane Sonko ngi ci.
Da koo gëstu. Wanuma fenn foo xam ni gëstoo ko indi de. Ci njort la demee, njort.
Waaye bu ko neexoon.
Waxu moom daf ñu wax ne dafa njort, moom njortom lay demee. Gëstuwut daal, gëstuwut de, gëstu amu ci, njort la demee.
Mais bu leen neexoon.
Njortam la indi, bëgg ñu am njortu li.
Mais bu leen neexoon du am.
Maanaam moom dafa am njort. Bëgg ñu am njortu li mu am.
Déedéet, non.
Maanaam daf fee bàyyi li xew ne lii nga xam ni moom lañ gis muy article bii mi ngi fi woon, Ousmane Sonko voté lu ko, président Diomaye voté lu ko, jaarut assemblée, ña ko voté jóge nañ fi. Barthélemy mii jàpp nañ ko, condamné na ko. Biñ koy condamné, Ousmane Sonko nekku fi, président Diomaye nekku fi, ñu condamné ko. Bart ba muy fetal, Ousmane Sonko amagut parti, Pastef existé gut, Ndiaga Diouf faatu na, yóbbu nañ ko ci yoon, lii xew xew na.
Ah, ba muy ba muy fetal ba Pastef amagul.
Liñ wax ca lu Boobu bu kii amagut, boobu Pastef amagul.
2010.
Non.
2011, 2011 la fetal.
Defe naa Pastef mi nga am ay 2014.
16, 14, 16, waaw.
Waaw, boobu Pastef amut.
Ba muy fetal.
Li xew nii yëpp yoonu Pastef nekku ci. Matar Sarr gëstu ba dugaloon ñu moom Pastef ci biir, léegi fu mu gëstoo?
Non, jamono bi ñu koy àtte, Pastef fa yor réew mi.
Son yi boobu. Son yi boobu.
Ku la wax loolu?
Son yi boobu biñ koy àtte kay Pastef yoru réew mi. Te nag
Mais saa naa ma oh. Assane, yow nag ngay ànd ak nit baaxul.
Loolu damaa tiit léegi.
Damay wax rek.
Non, du dara, damaa tiit.
Kenn du ànd ak nit nii de. Bàyyi mu dem.
Waaw, ñoo ko yor, ñoo yoroon réew mi, waaw. Ñoo ko àtte, waaw.
Ñoo yoroon réew, ñoo ko àtte. Defal, defal.
Yaa ngi dégg, moo tax pareen saay balaa ngay wax ci lenn, parce que wax nga ko in jaakum
Faasixun bi naba in fatabayyanu.
Voilà, bu leen xibaar dikkale, leerlu leen ko. Ah, moom lii amul fenn foo xamante ni mën na faa indi luy firndeel ni loxob président Diomaye nga ci wala loxob Ousmane Sonko
Mais bu leen neexoon seen loxo nekk si la wax.
Ah, mais dañoo bàyyi justice def liggéeyam. Amul fenn fu mu la ko mën a prouver lee. Maanaam bu ko waxee ci loolu, ci bànneexu bakkanam rek la ko waxee.
Bu leen
Waaye amul lu koy prouver.
Waaw, mais nag Alaaji, il faut beneen mooy maanaam ñu nangu ni Matar moom ku objectif la ci ay jàngatam. Maanaam du def benn acharnement ci nguuru Sénégal, gisuñu ko. Damay gis ni ñaare bu ñëwee, saa yu ñu defee loo xam ni lu kii la, day day ñëw tàccu leen, rafetlu.
Ñoom la àndal sax. Non, ñoom la àndal kay.
Te ñu bari sax ñu ngi naan ñoom lañ àndal.
Ñoom la àndal kay, day wax seen xalaat, day wax xalaatam rek.
Même opposition bi tamit day tiire ci seen kaw.
Nekk penc mu wax moom.
Wax dëgg Yàlla, saa yu affaire bi ñëwee, bu même bu dee ci Ousmane Sonko day wax xalaatam. Keroog bi gars yi di am na lu ñu doon dalee ci kawam, bi mu ñëwee dafa jël position wax, wane ni kat kii leen wax lii ci mbirum borom ñaari tuddi, wax na ko, wax ko, waxati ko, bala ngeen a dal ci kawam wala bala ngeen a jël nit ñi ci kawam, da ngeen di bàyyi ba bis ba jot, ba wax ji jot. Maanaam day jël objectif na ci ay waxam moom.
Waaw, kenn werantewut, waaye wax ji tamit, xam nga tey bu fekkoon ne Oustaz Matar dafa wax ci wàllu diine, xam nga du ma toog fii mukk naan maa ngi ko koy diingat wala mooy wenga wenga la lay wax.
Ah, dalaa fekk foo xam.
Ah, parce que foofu daf may bir ne ma, mais lii lu ne ci penc mi la, ma am lu ma ci xam, mu am lu mu ci xam. Mu nekk citoyen war a joxe ay gis-gisam. Waaw, mais gis-gisam yi mu joxe moom laa ko wax ne ko diggante bii ak bii ànduma ceeg yow.
D'accord.
Du dëkk.
D'accord.
Parce que man lii moo tax ànduma ak moom.
Waaw, baax na.
Waaw, loolu laa ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah.
Temps bi, temps baa ngi dem, jërëjëf.
Non, temps bi def.
Moom Modou nag nee na ñoo ngi mel ni ku nekk ci daayira ak suñ pas yi ñuy macc. Meew dong nga ci des.
Léegi Mamadou war na commencé di indil meew ah.
Meew wax.
Waaw, oui.
Waaw.
Ñuy naan meew.
Waaw, ñuy naan di waxtaan.
Waaw, ñuy naan di waxtaan.
Jërëjëf.